Salut sama gaay, dal leen ak jàmm sur ma chaîne YouTube Dou Fall officiel la. Di leen wax képp koo xam ne abonné go, sûrement mën nga abonné te activer cloche de notification, mooy tax bépp vidéo boo xam ne dugg na nga mën ko am ci sa page YouTube direct. Voilà, ñu dugg ci lii de xamante ni si moo di sujet tey bi, muy dugg ci benn série boo xamante ne si moo di Lemzo série, muy série bu neex boo xamante ne si Leuz Vision moo koy dawal. Ci série boobu lañ ñëw décortiquer ci ay leçons yoo xamante ne si war na mën a jëriñ femmes yi, femmes yu bëree bëri bëri, war na tamit mën a jëriñ li nga xamante ne si moo di ay góor, parce que dafa am ñaari point yi nga xamante ne si damay ñëw pour waxtaan ko si. Mais damay njëkkee ci lii di xamante ne si moo di femme bi, parce que gis nañ ne que ki nga xam moo di Clémenté dafa topp lii di xamante ne si moo di benn góor bu naan Lemzo. Daf ko topp, bëgg ko trop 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 trop, mu jaral ko lu ne nag, mu jaral ko lu ne, lu nekk mu jaral ko ko, parce que gis nañ nag li nga xamante ne si moom la Clémenté di daj pour Lemzo man ko takk lii di xamante ne si moo di soxna, parce que gis nañ relation bi yàgg na trop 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 trop, te Lemzo mosu ko wax waxi takk kii di xamante ne si moo di Clémenté. Bu ko waxee waxi takk rek, kii di xamante ni moo Lemzo day fay sensé kanam, te fekk ne que relation bi yàgg na. Mais tamit ki di xamante ni moo di Lemzo moom bëggul kii di xamante ne si moo di Clémenté, parce que gis nañ Lemzo dafa am benn femme boo xamante ne si moom la bëgg, mi ngi tudd Aïssa, benn étudiant boo xamante ne si mu ngi tudd Aïssa. Depuis bi nga xamante ne si Lemzo daf ko gis ba léegi, dafa tàqali ko lii di am xamante ne si moo di ak sagom, maanaam daf ko bëgg trop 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 trop, parce que boo dee xool kii di xamante ne si moo di Lemzo, depuis bi nga ko gisee ba am li di xamante ne si fexe ba am lii di xamante ne si moo di numéro boobu ba léegi, boo dee xool kii di xam Lemzo moo topp ci ginnaaw femme boobu di daw. Waaw, parce que loolu day joxe lii di xamante ne si moo di benn leçon boo xamante ne si war na yee li di xamante ne si moo di jigéen ñi, parce que gis nañ Lemzo kee la bëgg, moom ki nga xamante ne si moo topp ci ginnaawam di daw, kooku noonu bëggu ko, parce que actuellement day wane ne que góor jigéen bokk warul topp ci benn ginnaaw góor di daw di ko defal lépp pour bëgg. Bu fekkee relation bu sérieux, ñoom ñaar ñëpp def joxante nañ li di xamante ne si kenn ku ne jox na sa morom respect, bu boobaa man ngi kenn ku ne mën na fexe topp sa ginnaaw morom di daw. Mais boo jëlee li di xam moo di kaaw Clémenté, moom kii di xamante ne si moo di Lemzo jox ko li di xamante ne si moo di respect, jox ko benn respect. Aïssa la gën a respecté ci lii di xamante ne si moo di ci Clémenté, te pourtant moo Clémenté yàgg nan, relation bu yàgg la. Mais boo xoolee kii di xamante ne si moo di Aïssa, seen relation yàggul yàggul, parce que bi nga xamante ne si bi mu ko xamee léegi yàggul, mais respect bi nga xamante ne si jox na ko Aïssa, jox ko kii nga xamante ni moo di Clémenté, te Clémenté pourtant da koy defal lépp, da koy defal lu ne. Loolu nag day joxe leçon ci jigéen ñi. Jigéen ñi waruñoo topp benn góor di daw, waruñoo topp benn góor di daw. Góor ñi ñoo war a topp li nga xamante ne si moo di seen ginnaaw. Waaw, comme nag série boobu noonu, jigéen ñi war nañoo dem seetaanaat ko bu baax a baax a baax a baax, parce que gis nañ ñi ñëwaat ci beneen point tamit, gis nañ ne que kii di xamante ne si moo di Anta, gis nañ ne ko ki di xamante ne si moo di Arona daf ko dañu bëggante woon ñoom ñaar, ñoom it même nekk relation bu sérieux. Mais dañu dem ba si biir, kii di xamante ne si moo di Arona di ko proposé rapport sexuel ñoom ñaar. Gis nga ko li nga xamante ne si moom la ko Anta tontu, jóg bàyyi ko. Depuis boobu ba léegi kii di xam moo di Arona moo ngi koy woo téléphone, muy kii di xamante ne si moo di Anta nungul réponse. Waaw, loolu tamit day wane ne que kii di xamante ne si moo di Anta dafa am fulla ci boppam. Day wane ne que jigéen exemple bi la war a joxe, warul nekk jigéen góor fu mu la soxlaa rek daf la war a am. Non, déedéet. Ndax boo dee xool lii di xamante ne si moo di série bi, dafa indi jigéen bu bëggee góor ban sago la ci war a àndal, ak góor bu bëggee jigéen ban sago la ci war a àndal. Ñaari leçon yu am importance yoo xamante ne si ñëpp, muy góor muy jigéen, mën nañ cee jariñu. Nekk góor nekkul li nga xamante ne si moo di dafa war a jàpp lii di xamante ne si moo di femme bi nga xamante ne si daf ko bëgg, moom mu jàppee ni ko kii daf ko bëgg rek daf ko war a sonal, daf ko war a def nii, daf ko war a def, mu koy woo téléphone du ko jot, comme ni Clémenté di def li nga xamante ne si moo di Lemzo. Mais tamit nga ñëw ci Anta, li nga xamante ne si noonu la def li nga xamante ne si moo di Arona. Sama gars yi, loolu moo nekkoon vidéo bi. Bu fekkee neex na la, mën nga abonné te activer cloche de notification. Jaa ngeen jëf.
Ko fi defal lu baax te lu bon la lay fay. Ko fi defal lu baax te lu bon la lay fay.